Pape Diagne Seras ak Sawru Fall. Aara mu pare ñu jël ko tuuti. Pape Diagne Seras moom ñàkk koo jël si làmb wóorul. Pape Diagne Seras, ñu ñëw si Zarko.
Waaw.
Ada Fass, combat bi bari na bruit, bari na coow, bari na riir. Yow fekke nga événement yëpp, yaakaar naa lii du la jaaxal.
Di sant Yàlla, julli ci yonentam bi rek, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ ba Seydi Mahamadou Mansour, xalifa sëriñ Abbas, Yàlla yokki leeram, xalifa bi nekk Cheikh Ahmed Tidiane Sall, Yàlla may fanu gudd, Yàlla may ko wér. Tey bi ma ñëwee, bi ma dugg seere, sama xol dafa sedd, parce que lamb li mu soxla mooy mbooloo. Te ñaari mbëri ñoo toll foofu. Lamb tey li mu soxla mooy li promoteur bu tëgg tey journée bu mel ni sa xol mooy sedd. Bi ma ñëwee léegi maa ngi tooñ Henri, ma ne ko Henri, mu ne ma ne ko la ma gisoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, gis ko ci diggante Sokh ak Franc, tey moom laa gis. Parce que 3 heures nii stade bi li fi des bareetul, li ne ci biti ëpp li ne ci biir. Loolu mooy wane ne lamb na ci gouvernement Sénégal gën a teg loxo, gën koo dooleel, xam ne suñu sport national la. Ñaari écurie yu mag lañu. Boo nee Ada Fass, boo nee Fass, xam ni écurie bu mag la. Suñu papa Mbaye Gueye, Yàlla ko Yàlla yërëm, nga xam ne seen écurie la boo xam ne si boo ko doon wax tey ji fi ngay fanaan. Boo nee Zarko, Grand Yoff, champion yàgg na faa jóge, ñoom mobile nga fa, yeneen champion yëpp. Mais daal dama lay wax ne lamb la joo xam ne ñoom ñaar tey ji ki daan yamb lamb dañ la yóbbu fu sore sore sore.
Parce que may ndam loolu?
Waaw, leen di may ndam mooy combat la boo xam ne combat capital la ci ñaari mbër yi. Tey bis la boo xam ne ñaari mbër yi kenn wur cee may sa morom dara, parce que nag événement la boo xam ne tey jii bis bu rëy la. Tey ñaar ñi ku ci daan ci diggante Reug Reug, diggante Sa Thiès jëm kaw, kenn mun leen a bañ. Parce que nag Zarko, dama lay attention, bi mu jógee Italie, France, xaw ma Espagne, ak léegi xoolal li mu fi def ci ay combat.
Laal mbay guy gi.
Daan mbay guy gi, ñëw daan bàyyi ma njoon, ñëwaat jël xale boo xam ne si ni ñëpp a ko daw. Xale bi aussi moom it, xoole bi mu ñëwee ci làmb ak léegi, defe naa ne matu 5 ans wala 6 ans mu agsi fii mu agsi. Moom it liggéey bu rëy moo ko agsi loo fii. Digganteem ak Coly Faye numéro 2, Coly Faye bokk na ci mbër yi gën a naqare daan Sénégal, mu daan ko, loolu moo ko may lii tey. Moom it su daanee dugg ci cour des grands, su daanu waatee day defar waat, dem bëri ji waat ak ay moromam, parce que combat bi moom da ciy def lu ñuy wax passé bac. Waaw, bac couleur yaa lay passé ji. Su jàllee dem, su jàllul day dellusiwaat rek liggéeyaat. Zarko aussi moom it su daanee xale bi, mën na ne xale yi maye chance, moom jeexal naa ko, na ma ponkali may chance ma bëreeg ñoom.
Démb am nga déception de Sokh Marley.
Waaw, Sokh Marley aw ma déception. Xam nga tax aw ma déception? Ñaari mbëri laa yërëm. Da ngay xool ñaari mbëri, kenn ku ci ne fi nga jóge, nga xool diggante Pikine, Guédiawaye ak Pikine, derby yi ci am ci diggante yi. Sokh yanu lu baree bari digganteem ak Franc, def ci ay communication, ñëw ndeysaan bëre bi, gis nga ni mu bëree ba Yàlla dogal mu ñàkk ko. Kon démb su ñëwee aussi du asaaloo lambam, day ñëw bëree ci xel, parce que nag lamb match nul daf cee bokk. Mais mention spéciale à Sokh, à Marley. Len rek moo ma naqar ci moom, déclaration bi mu déclaré ni bàyyi naa lamb. Lamb teranga la, boo toolee say guddi def ko, bu jeexee jeex na. Mais bul ni dañ maa def lii wala dañ maa def nangam, maanaam doomu aadama du xoole foofu. Lamb liggéey la. Bàyyi gim ni bàyyi naa lamb moo ma naqari. Magam jat li maa ko yor, mi ngi États-Unis, te kon kër gi war na des mbër. Seen rakk nag mi ngi fi muy Sokh bu ndaw, ñu koy ñaanal moom it Yàlla defal ko mu am carrière bu ak comme ay magam. Mais daal li ma gën a naqari ci moom rek mooy bàyyi naa lamb.
Jërëjëf mon frère.
Ndandi Fall.